Ibou Diallo, yow yaa ñàkk jom. Ibou Diallo, yow yaa bon. Ibou Diallo, yow amuloo dara luy rus. Yow garmbaasu man moo la dese nga may garmbaasu. Man maa la jëlee Thiès indi la Ndakaaru, dalal la kër Babacar Gueye, nga wax ko wax ju bon jang ko wax, ma jël la fat la sama kër di la jox ndékki, añ, reer. Amuloo loo may fayee, nga ne danga may garmbaasu di ma sosal. Di am na koo xam ne boo ko tuddee mu saaga la. Man kañ laa la ma saaga? Su dee da ngay fen nag mooy saaga ba keroog ngay dee wala may dee, dama la wax da ngay fen. Boo fenee man la da ngay fen. Te yow li ma gën a naqari ci yow, bët bu set nga fen ne yow doo fen mukk, te yow lépp loo wax ay fen la. Yow yaa wax ne Thierno Yahya nijaay maama nijaay moo ko doon moo nijaayam moo ko doon maam nijaayam moo ko doon jàngal maamam. Léeg-léeg nga ne maam, léeg-léeg nga ne nijaay, ba nga xam ne da ngay fen nga ne mujj ne maamam la, nijaayam la. Noonu la nit di nekkee maamu nit ba noppi nekk nijaayam te jur yaayam, te fekk xamuloo gàtt ci li ngay wax. Nijaayam fii la dëkkoon ci Pikine, boori sow jidda, man la fa yebal ak sow jidda ginnaaw timis neen fa dem. Kon booy woote ne xam nga Thierno Yahya, waxuloo dëgg, gëmuloo ko, xamuloo ko. Nga fen ne Thierno Yahya maamam daf koy jàngal ba am xam-xam. Thierno Yahya mosul jàng bay am xam-xam. Moom moo ñu wax ne baaba man lépp lu ma kurus bant bu woo bi laa yaakaar, te mooy kurus gi. Moo ma wax ci làmmiñam mosuma jàng benn téere. Ñoom baal mos neen ko laaj masala, mu ne dem leen laaj ko Abdul Hamid. Baaba man bant bu gudd woow bi rek laa xam. Yow pour mën a fen ak woote wilaya boo xam ne teguloo ko fenn, yow mosoo dem benn daara, mënu la bàyyi wax ci xam-xam ngir Yàlla. Man nag li géwél yi wax du ma ko wax. Géwél yi ne dafa am ñoo xam ne dañ leen war a fay ñu noppi. Déedéet, charia Seydina Omar dafa wax ne am na ñooñ dañ leen war a noq ndax ñu noppi, te daana ko jëfandiku. Yow ca nga bokk, yow mosoo dem daara, nooy toogee di wax ci xam-xam? Ñu wax nga bëgg a fen di woote wilaya boo xam ne jage woo ko am. Da nga ne képp koo xam ne xeeb na la nga écrasé ko. Lu tax Moustapha bi junior bi mu la yekkee li mu la yekkee écrasé woo ko? Yow même ñi lay déglu ay mbaam leen xam ne da ngay fen, ñuy fett su. Yow mën nga écrasé nit. Yow xam nga ne doo dara, xam nga ko en âme et conscience ne doo dara. Yow fenal nga Yàlla, fenal nga yonent bi, fenal nga Seydi Cheikh Ahmed Tidiane, fenal nga Cheikh Del Ghali, fenal nga Cheikh Oumar, fenal nga Maam Alpha, fenal nga Cheikh Hadj Malick, fenal nga Sëñ Babacar, ba ci Alaaji Abdu. Ñëpp li nga xam da nga leen fenal. Ba son bi ma mujj a déglu la nga doon nettali, Alaaji Abdu waxee ko noonu. Soo bëggee xam ndax da ngay fenam déet, jëlal son bi nga dégluwaat ko. Du Sibli boo yàqule, sëriñam bi nga doon xumbal Abdoulaye Lëndalu si moo yàqule. Yow nga jël yi fi tor teg tor bi Sibli na nga ko waxee, lu ci bëri ay fen la, demeewut noonu. Mboolem xise yi ngay nettali noonu la. Fenal nga Yàlla. Yow yaa ne qaala allazi indahu ilmun min alkitab wal fardul xutbul fardul jaami, ay fen la. Ab yonent mënta nekk ci jamono keneen di nekk xutbul fardul jaami. Loolu mooy war ne yow xamuloo dara ci xutbul fardul jaami. Bu dee dafa am ñu nekk sa ginnaaw di la waxal, ñooñu it xamuñu dara. Wax nga ne zihaar parce que ñetti passé la, loolu du dëgg, amul ci benn téere. Zihaar da ngay def kafaara bi Yàlla wax ci yaxi alxuraan, benn passé la nga jëlaat sa jabar. Noonu la ku la topp sax du liggéey. Dama koy junjeeli rek ba am jot commencé ko détaillé benn par benn ni nga mën a fen. Kàcc yi gën a feeñ, nee nga Thierno Yahya moo la wax ne 47 la aji. Kàcc nga, Thierno Yahya ajul 47. Wax nga ne sama turandoo 47 la aji. Kàcc nga, sama turandoo 47 fekk na ko mu nekk ci biir suuf. Kàcc nga, wax ne Sukayri 47 la aji, ci la xamanteeg sama turandoo. Fen nga, Sukayri mi ngi woon ci biir suuf, nu muy aje? Dégg naa la ngay kàcc ba kàcc ne sëñ Ousmane ci piliyaan bi laan toog. Sëñ Ousmane kan mosul toog ci piliyaan, da ngay kàcc. Noonu nag laa ko mën a toppee. Son boo ma sa def ay duuli kese nga ci def, te man balaa ma mer nga dégg la nga ne yow doo fen. Bokk na ci sa kàcc yu mag yi nga ne conférence bañ doon def parcelle unité 19, maag yow ñoo ko jiite woon. Da ngay kàcc, man fu ma toog yow doo fa doon dara bay jiite dara. Te Ibrahima Seck mi la doon fenal ne la du 9 19 la, waroon na la waxaat ne doonoo ca woon dara. Te son yaa ngi fi. Ah, buñ tegee son yi dañ xam ne waxoo fa benn baat, nga ne wax nga ko ci penc, du dëgg. Soo ko waxoon ci penc da nga xam ne imam Lo moo la gën a dee. Dañ la wax ne dañ dem ci pantre bi nga wan ma yonent bi. Loolu yëpp say duul la, yàgg nga duul nag, mais ñun dañ foogoon ne bàyyi nga duul. Am na benn jigéen bu ñëw ne ma foogoon na Ibrahima bàyyi na duul. Ma ne ko léegi wax ko Ibrahima dafa hibu, hibu la, hibu ci tubaab.
Ñun foogoon bàyyi nga duul bala waaj a jàppee point par point ci internet bi, nga waxtaan ci Cheikh Omar di jaay duufal di kàcc naan kenn xamul foo jëlee xam-xam, moo tontu la ne la xam leen fi ngay jëlee xam-xam, waaye kooka na mu koy waxee doo ko waxee noonu. Topp la point par point, fii nii la ko waxee, yow fii nii nga ko waxee. Ñu foogoon ne da ngay am jom bàyyi fen, nekk yow fen ak yow suul rek, munoo bàyyi fen. Ndax li géwél yi wax ne koo xam ne làmmiñam la woddoo bu noppee day rafle. Yow nag du làmmiñ kese da ay fen nga woddoo, te yaakaar nga ne boo noppee da ngay rafle, te xamuloo ne nga noppi rafle moo gën lii nga nekkee nii. Lii paasi na rafle, da nga génn ci mbedd bi, génn sa sàkkara dog ko. Yow jàngoo sharia ngay kàcc guddeeg bëccëg naan mun ya nee na nag yow jànguloo mun ya, mun ya Seydina Cheikh nekku ci ba ngay kàcc naan mun ya ak buux ya bu ñu waxee déedéet, mun ya baatu Seydina Cheikh amu ci. Yaa ngi weer sa bopp di wane na xamuloo li ngay wax. Kàccal nga Cheikh, wax nga ne bi mu amee 3 weer faas la jënd kër. Kàcc nga Cheikh mës ta jënd kër ak ku la ko mën a wax. Ay fenkat rek la wër. Ñi ngay wax ne yow yaa ngi kàcc nga ne Cheikh Ñang ak Omar Badiane ak Maam Góor Toob ñoo la yóbbu ci Thierno Haya, da ngay kàcc. Man mii maa la yóbbu ci Thierno Haya, kañaan jarul loolu. Wala yajrimannakum shana'anu qawmin alla ta'dilu i'dilu. Yàlla ne bañ nit warta tax nga ñàkk a maandu, waaye maandu leen. Bañ wax ne man maa la fa yóbbu nga noppi, bañ wax ci sa bopp nga kàcc créé ay nit yu la fa yóbbu. Ñett ñooñu mosuñu ànd dem ci Thierno Haya. Ñett ñooñu ngay tudd ñoo la gën a nekk doomi xaraam. Xam ne ñoom ci seen bopp man maa leen fa yóbbu kenn par kenn, yow man maa la fa yóbbu. Yërëm la, fayal la ko, nga wax ba jeexal du tudd baal. Heureusement wax nga ci sa biir wax, yaa fen ne amuloo problème ak kan, nekk am nga problème ak man, ma foogoon ne man maa sikk, nekk am na ñeneen ñoo dul tudd. Looy da ngay wax doo tudd Saliou Baal, doo tudd Ahmed Ñang magi Sirif Ñang. Kon xam nga ne boo fenee ne Yàlla tax ngay wax, Yàlla taxul ngay wax de, da ngay fen, business la tax ngay wax, te xam nañ ko bu wér. Ñii nga jëlaat di ànd ak ñoom kenn, yow bañ àndee Ndar kër sëñ Moustapha Massamba Mbacké, yaa ñu woon menu yi sa waa ji nga àndaloon mu doon njaaloo ak seen doomu taalibe, te kooku mi ngi ñëwaat ci yow nga di ko tudd di ko duufal, te moom yëgul ne yaa ngi ko yekk musiba mu keroog yow yaa raxas menu bi. Waaw man yow Saliou Baal, te menu bi am na fa ay weer. Tey ngay baax baax lu naan yow doo wax lu ñaaw. Ku waxul lu ñaaw naa féq nga. Alxuraan di wax ju ñaaw a ngi ci, hadiis yi wax yu ñaaw a ngi ci, ba ca Alaaji Abdu jàpp na nit ci Cees ne diw mii yàq ko lu mel ni xame ñëpp ngi toog. Boo dul wax lu ñaaw rek ñeeño nga, ñeeño nag moom du wax lu ñaaw, puisque moom dafa business lay dox. Comme da nga bëgg a dund dund bu yomb te doo sonn, nga ne ñëpp baax neen, yéefar yi baax neen, ñëpp baax neen, man doo nga maa baaxul ci àddina bi. Yaa mën a puub, man su ma baaxul yow doo mën a baax. Yow ci man nga xamee luy waqaf. Fii nga déggee baatu Laxdari, ba nga njëkkee ñëw ñu yóbbu la kër gi ren ñu xadra ba noppi, ñu ormal la nga tëdd ci lal bi ñëpp toog su nga kàcc sa kàcc yu tooye ne man bokkuma ak yéen. Loolu mooy lan? Mu ne man bu ma wir dégg bu ma wir yëpp tijaan la. Ma génn di sawi gaa yi ne ma waxoo ñu woon loolu de, ma ne leen li ma leen waxoon mooy dëgg de, waaye comme nee na sérif la, warmal leen ko, bu yàggee ci daara ji dana xam li xew. Ba nga yàggee ci daara ji alxamis ñu ne waxuñ benn muqaddam, cheikh ci boppam bu violé charte yi dog nga soog a xam ne ci connerie nga nekkoon. Nga sabab interpellé nag ne ma loo xam sama mbir, nga wax ba àggal nga ne da nga saaga si sëriñ nday delloo ko kurusam. Ma ne kon li nga def saaga nday bi li muy garaaw garaaw, delloo bi nga ko delloo kurusam moo garaaw, nga ne dama foogoon ne moom tariq bi. Tey nga ne da ngay wax ci tariqa bi da nga ko xam di fen, nga fen fen yu tàng, ay yow ñi nga àndal ñu lay waxal ci ginnaaw di fen, te fekk franc-maçon neen naan Cheikh dafa daan yeble ci Faas, Seydi Mouhamed Demraay moo ko daan dajaleel ñi ñu sànni. Da ngay fen. Seydi Mouhamed Demraay mosul nekk ak Cheikh Faas, ma wax la bu secret tey. Yaa ñi nga nekk ñi nekk sa ginnaaw di la duulal ba di ko dajaleel doomu ñi sànni. Bàyyi leen fen ba jarul loolu. Yow jàngoo jàngaanoo rek del dégloo, jëlal ñu xaw a jàng ñu wax moo gën. Yow jànguloo dara dara dara, mosuloo dem benn daara. Te dégg naa jumaay bi Alé Ndiaye dëkkee dem nga fa duul, xamoo ne nit a fi ku ma xam, ku xam maam buubu nekkoon betuwaar, mu fekk la ngay fen nga ne jàng ci maam buubu. Xanaa balaa nga jàng ci nit mos ko gis. Doo bàyyi puub, bàyyil puub. Nga bi gën a garaaw nag nga jël xiisa sëñ Omar li bu mu moom nga askane ko Thierno Yahya, du dëgg. Xaw ma ci man nga ko déggee, comme da nga añaan ne doo tudd sama tur te yaa ngi fen ne amuloo problème ak kenn. Da nga foog ne yéeguma ku nekk bitim réew wax na la dégg na sama kaset nga ne ko bàyyi ko, mu ne ko mu ne la yow bàyyi la yow moo gën a yomb moom mu bàyyi ma, kooku ñëw na fan yii ci kër gi. Yow doomi xaraam nga. Soo amoon jom Man nga garbaasu ku nekk ba mu des man. Sama kunnaas ba ma la bindaloon nag, ginnaaw da ngay jaay ne yaay xutbu bi, delloo ma ko, man soxla naa ko. Yow yaa toog ci turu Yàlla yi, amoo sox, yaa mën ñëpp, ku la kii nga écrasé ko, te mënoo écrasé ñi la ŋàññi, yekk la lu mel ni musiba. Yow fenkat nga, ñi lay déglu dang ñoo la dàq fen, même ci biir waa ji dañ xam ne da ngay fen. Xaw ma nag business bu ngeen séq ba tax ñoom ñu seetaan fen yi, ñenn ñi di feet su, ñenn ñi di yuuxu. Balaa nga xam ne doomaraam nga, aljamu bayna diddayni moom ngay def, boole ñaari safaan yu mënta ànd. Daa fiq rab yëpp yenu nga ko, ku ànd ak nit nag na mu mel ngay mel. Ñi gën a bañ Cheikh Hadji Abdoul Aziz ñooñu nga def àndandoo. Loolu mandarga la ci li ngay woote ci Cheikh Hadji Abdoul Aziz du dëgg. Cheikh Hadji Abdoul Aziz munoo ci jëriñu ci jaarul ci man. Ba nga yégee na dog nga ci tariqa bi, ci waxtaan yi ngay déglu suñu alxamis yi, nga ne ma loo xam ci sama mbir, ma ne ko mbir man, mu ne sëñ Alpha Xuma ma mayoon wir. Yow dégg nga dama lay saaga, man bàyyi naa la saaga, yow yaa saaga sa ndey ji la jur, saaga sa sëriñ bi la mayoon wir Alpha Xuma. Nga nettali ma fi nga ko saaga ndey ak la tax nga saaga ko ndey. Sëriñ yi nga tudd yu ci bëri saaga nga leen ndey fii ci sama kër gi, te am nay seede ba léegi, da nga yaakaar ne amuti seede. Ah, yi fi doomaraam yi na nga ko baax. Yow waroo waxtaan ci diine, jànguloo ko, yow dégloo moo la war. Ña ngay waxtaan loolu ñu ci bëri jànguñu diine, Laxdari képp daf leen tëwoon. Ñu dem chaîne nationale di kàcc naan dóor naa la pax te Yàlla ku xam affaire bi te waxuloo ko. Loolu balaa ci fekk doo dem wooye ki xam affaire bi mu wax, bëgg bës jar na loolu. Ah, mun loo bàyyi fen te son ci la ma nit ñi nag andi son yi nag xam ne man ngay garbaasu te wax ak yow jot na nekk gën na garaaw loolu. Dugg nga ci diine ji yàq ko, dugg ci tariqa bi yàq ko, dugg ci fu nekk yàq ko, di kàcc naan doo nett lu ñaaw. Loolu mandargay naa féq la. Lu ñaaw dafa am ci àddina, kenn mënu ko ñàkk a wax. Soo gëmoon ñi ngay tudd da nga nett lu ñaaw. Seydi Cheikh Ahmed Tidiane amul ko ko dàq wax lu ñaaw. Kilifa diine bu mbooloo topp moo am tariqa mu ne diw yahood la, waaye jànguloo malheureusement. Ñi lay waxal soriwuñu. Yéen ngeen ànd seen naafeq googu. Omar Badiane moom moo ci gënoon garaaw kaa daawul ñeme dem ci Thierno Yahya te jëluma. Boobu Chérif Ñang ngi dëkk, waroon nga nettali ba ngay dogoog Chérif Ñang jël sa kurus jox ko ndoob ne ko bàyyi naa ko àddina ak alaxira, seedaloo naa ko yonent bi, seedaloo ko Cheikh, seedaloo ko Semdal Xaali li silsila bi. Bañ lay jubaleeg moom toog fa ba minuit ngay jaay beneen woote doomaraam naan ba nga koy def ci jiital wasifa nga ko defoon. Baal murit bi moo la wax ne duñ la def dara, man maa ko gàddu moo jëndi boisson. Lu tax doo tudd Saliou Baal mi la fayaloon sa 60 000 yi nga xam ne bi ma la njëkk yóbbu ci sëñ Malick nga ko wax ne benn problème nga am ci àddina bu la teree nelaw mooy bor bi nga yoreel baas mu jëkk bori cinéma parcelle muy 60 000. Sëñ Malick di ko wax boo ñëwee mun la wax naa ko ci pay Yàlla ba de. Asamaan it xam ñett ñooñu ngay tudd, man maa tax nga xam leen, man maa daan defaree seen diggante. Yow lu tax nga mën a puub ba noppi naan yow doo fen mukk ci àddina? Kon nag xamee ci ne loo woote ci wilaay da ngay fen, fen kat du am cër ci Yàlla. Lépp loo wax rek da ngay fen, même bu dindee nuroo dëgg la Yàlla waxoon naafiq yi dal na ci sa kaw. Naafiq yi ne Yàlla yonent bi moo yónni yonent bi, wax jooju li muy nekk dëgg dëgg Yàlla ne dañuy fen. Yow loolu moo la dal, feneen nga ba fenal Cheikh Hadj Malick. Yëbun li aadama, yow mosoo jàng xilaas, nuy firi xilaas noonu nga ne yonent Yàlla Moussa moom 50, ñu jàjj la nga bañ, ñu jàjjaat la nga bañ, ñu jàjjaat la nga bañ. Kon nag yow fen moo la gënal, continuer di fen, waaye foo fenee ñu génn wax ne da ngay fen. Surtout nag bu ajee ci masala tariqa bi wala mu aju ci masala sharia bi. Jànguloo noppil, demal wuti ñi ngay laaj ñi lay waxal, su fekkee xam ne ñoom ñu génn wax moo gën nga dajale ay duuli kese yoo xam ne dégg naa ngay fen naan ñaari façon moo am. Benn nga may waaji wirdi soo ko yebal feneen, soo ko yebalee feneen doo am dara. Soo jàngoon gis faake léeg-léeg ngay fen di tudd faake mel ni ku ko jàng, fekk da nga dem dégg ku wax xamoo sax li ma min baadi ardihi shurutan allati fi kutubil mazhabi qad tajallati, waxul min qabli. Sañoo may nit wird lu dul ginnaaw bi nga ko gaarele sart yi nga wut. Li la tax a bon nag boo jógee tudd Alaaji Abdu, yow mën nga jëriñ ci Alaaji Abdu te jaaru ci man. Fenal nga Moussa Gueye ba fenal ko ne ko sa baay moo la yóbbu ci Alaaji Abdu, te xam nga da ngay duul. Bi si dimanche sabab ba nettali naa ko ba nga saagaa sëñ Alfa Xuma mi ngay wax ne moo la jox ndigal ci am jabaru jinne, kàcc nga, mos nga fen, nga wax ne sëñ Alfa Xuma ak yow ak Cheikh photo wu ngeen. Waaw, ne xaw ma lan bu naa ma sow mii ngeen xam moo dem laaj ko doomi sëñ Alfa Xuma, sëñ Moodu Xuma, mu ne ko day fen, li lay xamal ne du dëgg, nee na ci photo yi ne toogoon bi sama bàyyi dund photo yi amu fi woon. Mais ñun foogoon ne bàyyi nga, waaye nekk yow doo baax. Kon nag wax ak yow dafa jot.
Lépp loo wax même bu dee dëgg kàcc la, ndax caay-caay moom nga ci jublu mooy woote ne da nga am wilaaya. Yow foo jëlee wilaaya? Yow mënoo am wilaaya, ndax li Yàlla gën a bañ muy yëngal aras moom ngay def muy kàcc. Bàyyi fen moo gën wàcce kaamil. Nga te sa fen yëpp li gën a garaaw li tarix bi gën a bañ woote wilaaya nga ci jublu. Suñ la daanelee nga ne xam-xam baax na waaye fatfu moo ko gën. Yow da nga am fatfu yow.